Lii nga foog ne lii yoon la. Alors Gorgui Ndiaye alias Go, gis nañ ne toog na ay at gisatuñ ko ci li nga xamante ne nii mooy écran bi par rapport ak son yeeg album yeeg yooyu. Moom nag day waajal li nga xamante ne nii mooy génnee album ci décembre bi incha allah. Mu def liñ naan comeback, ñëwaat ak de retour nag boo xamante ne nii Sénégalais yu bëri ñu ci ëpp dañoo ñaawlu ni nga xamante ne moom la ñëwaat. Ñeneen ñi ci des ne ñoom amul problème parce que milieu showbiz la. Donc Jimbori, Gorgui Ndiaye gis nga ko. Donc fi mu toll nii amatul kenn koo xamante ni dañ koy wax naan ko Gorgui Ndiaye mu naan gisuma ko. Instant yëpp réseaux sociaux yi moom la ñuy wax, moom la ñuy wane par rapport ak ni mu ñëwaatee.
Waaw, mais xam nga Gorgui Ndiaye, ni ngeen ko xamee, nee ngeen ak ni mu ñëwaatee nekkut benn ni ngeen ko xamee woon. Du dëgg. C'est que bu dee ci diineem góor guy jigéen jigéen lu loolu diine daf ko dàq.
Dëgg la.
Mooy nga takk jaaro puudaru. Du dëgg. Loolu lislaam daf ko dàq. Léegi mënoo ñëw ci biir nit ñi say moroomu góor di nduroog sa jabar, mën da nekk.
Dëgg la.
Mënoon na yabal jabaram rek. Am na wala amul?
Dafa nduroog jabar ji.
Di xoola wax laa lay wax. Da ngay déglu.
D'accord, damay laaj rek.
Non, yow doo dégg. Comprendre nga ni ma la wax?
Dëgg la, waaw.
Dama ne booy ñëw sa moroomi, booy ñëw ci nit ñi nga xam ni say moroomu góor nga fay fekk. Est-ce que yow doo respecté ñi ngay seet si nga nduroog ñoom?
Dëgg la.
Nga doon góor.
Dëgg la, force.
Mais boo demee ba puudaru di nduroog sa jabar, est-ce que doo yónni sa jabar mu ñëw?
Lu tax nga ne poudre la?
Waaw, dañ may déglu rek ak noo mën a mel. Ba boo demee bay nduroog jigéen laa wax, bay nduroog jigéen. Te yow nit ñi xamee woon nañ la nga nduroog góor. Est-ce que war ngaa ñëwaat ci seen kanam di nduroog jigéen? Ñaar yooyu rek laa la wax.
Du yoon.
Man laa wax de, man Jimbori. Xoola, est-ce que xam nga diw du musumaa jënd diw, du ma jënd diw di diw, man du ma diw.
Looy def karité?
Dara, sangu rek dem sama yoon. Parce que moom ngeen ma xamee. Mais tey yéen lii bettu leen. Parce que tey booy seet Sénégal, góor yi xolli seen tuñ yi, góor yi peñe seen karaw yi comme jigéen, góor yi léttu ngeen am, góor yoo xam ne boo leen gisee bu ñu àndeek jigéen dañuy nduroog jigéen bi, moom moo fi bari. Moo tax góor ñu bari nekkatuñ góor, parce que Yàlla da ngay góorgóorlu mu roof la góor, ngay jigéen jigéen lu mu rocc góor ga. Moo tax boo leen joxee jigéen mënuñu ci dara. Bari na ñuy dem ci borom ñaari tur sax, li leen koy yóbbee mooy da ngay dem di góor di jigéen jigéen lu Yàlla rocc sirru bi, sirru bi la Yàlla di rocc. Mooy li tax nga daan bégal jigéen la Yàlla di rocc ci yow.
Nekk góor.
Boo sentiretul lool nooy mujjee lu dul dangay wane ginnaaw, ginnaaw ngay mujjee wane.
Jigéen. Léegi yow Léegi yow lu tax nga ne dafa poudre?
Yaa ngi dégg?
Parce que Gorgui Ndiaye si bopp bi ba suuf lépp a weex tàll, xanaa du taxaw ñuy poudre ba pare lu weex la sol.
Waa dégloo ma Dégloo ma, xam nga puudaru.
Waaw.
Xam nga lan la miin?
Waaw.
Mu ngi mel ni tey nga dem di diwoo gaam boo xam ne gaam bii ngay diwoo dalay changé.
D'accord.
Te yow xam nga ni gaam bi dalay changé, mooy puudaru rek.
Mooy Mame Ndiaye sax.
Puudaru mooy lu bokkul ci yow.
D'accord.
Ak gaam boo mën a yor di diw gaam bi mu lay dégaamee. Ngay ñëw si sa moroomu góor di nduroog sa jabar, jarul ngay ñëw, yónnil sa jabar mu ñëw.
Est-ce que nekkul aussi ak ni mu nekkoon Europe, nekkoon ak tubaab yi, parce que léegi ci tubaab yi la nekk, bañ na ko ba nee na albumam bi muy waajal ñoom ñoo financé lépp. Waaw, dafa ñëw ak doole. Est-ce que nekkul li mu dem ba nekk ci tubaab yi, mu dem ba sentir ne voilà, man dama bëgg nuroog ñoom rek, mais teewul maa ngi fi ba tey.
Waa Xam nga bant lu mu yàgg-yàgg ci biir ndox du soppaliku nekk jësit.
Waaw, loolu de
Góor gi nit ku ñuul la. Mais dama bëgg sénégalais yi suñuy communiquer ti ci nit naan diw góor borom ñaari tur la, góor jigéen la, dañoo war a xool critères yi ëmb góor jigéen ba pare doog koo xeex. Est-ce que xam nga sénégalais yi bëgg nañoo xeex góor jigéen, mais xamuñu luy góor jigéen.
Lan?
Léegi ndax ñun waruñoo toog ba xam góor jigéen ci ban acte la posé, ñu doog a jóg xeex acte bi? Parce que day bu doon góor jigéen day am góor gi di ko doon, góor gi duñ ko jël. Góor gi bu doon bokk ci lobby góor jigéen, ñooñu duñ ko jël, duñ jël góor gi. Xam nga loolu?
Ñi muy liggéeyal.
Góor gi duñ ko jël. Góor gi dafa ñaaw, da taaruwut. Góor gi noonu mu mel, góor jigéen du ko jël.
Góor jigéen kay aaju ñaaw ak
Xoola. Déedéet, déedéet, ñoom nag ku góor gu rafet la ñuy jël, nan ko xam.
Ah bon?
Oui, góor gu rafet la ñuy jël de.
Du ñu jël góor gu ñaaw de. Pour ma wax la ko. Te yéen yoru leen ay góor jigéen ñuy reewantu ngeen yor. Boo demee Europe ngay gis góor jigéen piir.
Dëgg la.
Yéen ñu bëgg kayit ngeen am ak ñuy reewantu. Ak ñu bëgg lu yomb bañ tàng. Di wiccaxu di dox. Yaa ngi dégg di def ay affaire di manière jël seen bët yi def si ay góor. Fii da ngay dajee góor mu koliir bët bi. Bu la ko xoolee yow góor femme rek nga koy teg. Nga dajee góor dal ci kawam tuuti mu weex sax mu wut ndox tooyal ko di fomp.
Loo bëgg mu dem ak salte bi noonu?
De waxuma mu dem ak salte. Xam nga góor dafa am lu tax ñu naan góor.
Waaw.
Parce que am na loo am na façon sañse, genre sañse boo xam ne bu ko góor sañsee.
Waaw.
Sañse jigéen la. Góor sañse góor munoo ko salteel.
Waaw, am nañu Lu tax?
Non, góor day góore daf bu góor man nu ma mel nii soo daloon sama kaw nii lan ngay salteel ci man?
Ah, su ma yoroon soow, su ma yoroon soow dafa weex mu takk sa tubéy bi di nga jël ndox fomp ko.
Diwuma waa xaara. Waa xaara. Xam nga yow da nga dof, da ngay wax waxi dof.
Waaw. Léegi yow wax ma waxu nit.
Comprendre nga parce que ay soow soow ku la wax nga jël ko tuur ko nit.
Waaw, wax ma waxu nit, mais soow takk mën naa bët, mën naa jël soow mu bët ma takkal la ko, da ngay jël morso jimboori wala ndox fomp ko.
Yow da nga xoola góor ñi sax. Waa léegi loo xamul ma wax la dara. Xam nga loo xamul.
Waaw. Waaw.
Góor ñi boo leen sotti woon soow ni ko jigéen ñi di fompee noonu lañ koy fompe, duñ ko fomp fomp góor.
Waaw. Fomp sax dafa am fomp góor ak bu jigéen.
Ak bu jigéen a nga naan lan faamee
Fomp femme nu muy mel?
comme ni ngay fompo yow xanaa doo faam.
Fomp góor, waa léegi fomp góor
Fomp waa yow doo ma may. Fomp góor dafa am ak fomp faam. Am na ñoo xam ne nii da nga leen di gis rek automatiquement li ñuy gàdd ci bagage xoola du xaj si ñoom ba nga xam ne dañuy mujjee jël saak def si ay sarbet, ay torchon, ay dagg wee, ay collier, ay diw, ay yu kenn xamuñu gàdd ko te ni góor lañ. Wax dëgg Yàlla la yaa def sa yaa boole sa bopp ci góor ñi.
ci borom ñaari.
Démissionné nga ci góor bu yàgg te yëgoo ko. Am na ñoo xam ne démissionné nañ ci góor bu yàgg te yëguñu ko.
Mais moom dañ ne comme que dañ ne ci showbiz bi la nekk daa ku nekk boo ñëw showbiz.
Ah, soo dee kon affaire góor jigéen la daal.
Non, ça dépend ku nekk ak ni ngay ñëwaatee. Gëj nañ ko dégg, dafa bëgg a ñëwaat. Mbay déggante nañ sax mu naan ma waaw dëgg la man maa ko poudre, mais nee naa ko loolu mënta nekk du tête au pied, mënoo poudre nit ki mu weex taal, c'est impossible mu sol lu weex kon dinañ gis sax tache yi. Mais jaaro bi mu naan ma jaaro bi jaaro kepp la. Mais ku mel ni góor gi Njaay moom dafa nekk, dañ ko gisoon kilifa, ci kilifa yi lañ ko doon woowee ci musique sénégalaise bi, ci kilifa yi lañ ko doon woowee parce que bu nee der rek nga bëgg te ba léegi sax macha allah. Mais est-ce que moom war na kilifa giñ ko doon wax ak ni mu meloon mu war a ñëw bañ na ko ba ñu ngi naan ko yaa fi wooyoon jigéen da ngay ñuul, bu la neexee nga jël bu ñuul baa bu xees, tey nag yow jël nga ci benn changé nga def góor bu la neexee ñuul wala bu la neexee xees. Nit ñi commencé yeb ko waa Rufisque ñu ci bëri parce que alab lébu moom ñëpp dañ koy wax alab lébu ñun suñu kii kenn duñu laal, ñëpp génn fippu mer ñu ci ëpp ne lii du yoon. Est-ce que loolu war la mu war a ñëwaat ci musique chaîne scène musicale bi indiwaat li lu mel nii?
Waa xam nga góor gi njaay ku ko doon yedd lan nga koy wax? Boo demee nga tuur gaam bi muy diwoo rek.
Ok.
Gaamu góor gi njaay woo leen jabaru góor gi njaay mu tuur gaam ba rek.
Ok.
Parce que xeesal natt la saa boo noppee teg dootoo teggi. Lu dëgg. Mais man nag xam nga lan moo ma gën a jaaxal? Pourquoi yow sa der ni mu mel neexu la ba yow nga dem war ko weexal daal? Man daf ma jaaxal.
Doy na waar, doy na waar.
Man de nii ma mel nii laay dee.
Chauffeur am de wax na, nee na c'était juste pour wane ne ñëwaat na mu am tuuti coow buzz, mais xamoon ni suñu xamoon ni nii lay mujjee ñoom duñ ko def.
Non waa mais loolu baax na.
Xam nga fii dinañ fi dégg lu nekk, mais pour nga gis ñu ne sénégalais bu dem xeesali c'est rare.
Duñ ko def waaw. Waaw mais
Bon, ci li ñu wax ne dafa dem xeesal, ci li ñu wax sénégalais bu ñuul jékki-jékki xees pecc, surtout ci milieu artiste bi nii, wax dëgg fa Yàlla, ah doy na waar, doy na waar.
Ah, en tout cas daal bu ma ko doon en tout cas bu ma ko doon conseillé ba pare góor gi njaay démb dafa wanewul ni moom am na staff.
Ba def jaaro kepp. Ah bon?
Xam nga musique da ngay am staff. Parce que bu jaan dofee xulool mbokk ma warta dof. Tey bu doon am na staff, staff bi xalaat est-ce que dinañ ko digal lool? Duñ ko ko digal. Mais bu dee yow kese yaay sa staff bopp, yaay lépp, yaay orchestre bi, yaay chauffeur, yaay apprenti, doo dañ ci du daanu ci piège yu demee ni.
Dëgg la.
Waaw, li mu daanu nii baaxul, mais na ko bàyyi. Mais comme juum na benn yoon aussi, Sénégalais yi nañ ko baal ba beneen yoon, parce que ku xam ni dafa def lu xam ni ci toile bi musu ko def, dañ na yeyoo na njéggal.
Billaay waaw.
Mais lu ñuy bañ ku ko def defaat ko.
D'accord. Kon yow na ko nit ñi baal daal.
Loolu laa lool. Waaw, nañ ko baal ba pare, bu demee na tuur gaam bi, xam nga ban gaam la, bu dee Maam Njaay moo ko jaay na ko tuur.
Waaw.
Loolu jeex na, mu jeex tàkk. Loolu la.
Parce que Mame Ndiaye wax na lu leer, nee na mooy jaay jabaram de. Waat na ne moom jabaram ne man maa koy jaay.
Ah waa non, Maam Njaay moom,
Est-ce que juumul? Est-ce que juumul jël gaam bi? Mame Ndiaye moom wax na lii.
xam nga Maam Njaay moom problème bi lenn la, chaque jour dafa bëgg a nekk ci kaw. Moo tax non, waa du daanu.
Moom moom nee na du daanu. Waaw, moom moom
Waa non, maam moom bu naree daanu war mbott. Xam nga dana boo nee ko yaa ngi ci suuf, danaa la xoole ci suuf, boo xoolee gis mbott. Moom noonu lay demee. Mais gis nga àddina daal, même boo dul daanu na nga même boo dul daanu na nga wax waxi nit. Booy daanu na nga daanu ci waxi nit. Xanaa am loolu, boo ñëwee di wax waxu nit, di yeete, di li nga ëppalee nit ñi cim xel nga partagé ko ak ñoom, li nga dund nga partagé ko ak nit ñi, doo mës a daanu, Yàlla moo lay téye.
dëgg
Mais bu fekkee da ngaa ñëw di lëre nit ñi, yaa nit ñi chaque jour da ngay doo leen gisante, bu yàggee dootuñu la gis.
dëgg la.
Rabaj rabaj di ñuy def nii, di mbatt mbatt mel ni mbaxal mu mbaxalu yàpp, yaa ngi dégg, xam nga di rabax rabax yi mel ni saxu duus yooyu noonu, nañ ko arrêté. Gis nga Sénégal réew la moo xam ni mag ñi bàyyeewuñ ko pour yëfu dof, bàyyeewuñ ko pour waxi dof.
Mhm.
Est-ce que xam nga tey buñ la doon wax nit dëgg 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 dëgg, yar ak teggin lan moo ko ëmb, lan la ñuy wax? Xam nga lan moo ko ëmb? Yiw.
D'accord.
Nit noo mën a mel te sa làmmiñ yiwul, amuloo yar, amuloo teggin.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que yiw mooy ëmb lépp lu xam ni dafa naroon yàqu.
Mhm.
Du dëgg. Ba pare xoola yiw, est-ce que xam nga soldaar la bu lay aar boo xam ni doo ko gis?
Mhm.
Parce que ku la xool rek ne eh waay diw dafa yiw, diw dafa yaru, yow diw dafa kii dafa kaa. Mais su dee da ngaa vulgaire, lu la neex wax. Xam nga fii wax ju ñaaw Yàlla bindaale na ko ñëpp, mais dafa am wax boo war a wax ak wax boo warta wax.
Mhm. Dëgg la. Mhm.
Te bu fekkente ne sénégalais nga rek, waxuma ñu naan bu dee as, xam nga léeg-léeg chroniqueur day toog ci télé juum naan bu dee Yàlla dafa dogal nga am ci askan boo bokk, kon dafa am askan yoo xam ni ñoo war a wax loolu.
Dëgg la. Mhm.
Bu la Yàlla bindee ngay sénégalais rek, dafa am loo xam ne dafa la war, am lu la warul.
Macha Allah. Mhm.
Gis nga Sénégal ba Gambie, ñu xam ko ak xamuñu ko, ñun dafa am nu suñu maam yi baaxoo lu bokkul ak vulgaire, waxi salte, waxi caga du suñu affaire.
Mhm. D'accord.
Si tund Sénégambie bii amu fi.
Yow ñi ngi wax waxu kii changé po nga ñëwaat ci waxu.
Waaw, non, dama laa wax ne la loolu laa lay wax, ma ne la ñun suñu aada moo ñu mayul yooyu yëpp.
D'accord. Yooyu noonu yëpp. Waaw.
Loolu laa lay expliquer, nga naan ma ñu ngi wax li xam nga yow doo dégg.
D'accord, waaw, xam nga damay xalaat xalaatu dof moo tax.
Non, dégguloo, mais ñiy seetaan ñi ngi déglu.
Waaw, moo tax. Waaw, bàyyi ma may xalaat parfois xalaatu dof parfois.
Xam nga lu ma la wax? Waaw, parce que du ñu yam ci góor gi Njaay kese, dañ ciy boole kull ko xam ne da nga koy def wala da nga ko doon bëgg a def pour nga bàyyi ko.
Waa baax. D'accord.
Parce que boo ko fi defee doo am ndam.
D'accord.
Parce que nit ñi ñun suñu bët yi Sénégal ba Gambie ñoo moomewul gis la ngay ñu gis la nga xeesal, ñoom ci góor da nga leen di yéem, ñëpp yow la ñuy waxtaane.
Ok. Mhm. Mhm. D'accord, yéem nañ ñëpp en tout cas.